Bonne nouvelle pour les trois supporters sénégalais yi nga xamante ni nag libéré nañ leen fële ca Maroc. Mu mel ni bataille judiciaire bi métti woon na lool ci diggante 18 supporters sénégalais yi nga xamante ne depuis ca finalu CAN ba ba tey la leen Marocains yi tegoon loxo. Boobu ba tey nag ñu nekk ci rek di ci dem jéem ay pexe ngir ñu mën leen a libéré. Ba ci bu mujj bi mooy procès en appel bi amoon, juge du premier cabinet ba nag daal di dëggalaat peine ba nga xamante ne jëloon na ko ci première instance ba. Ndiki noonu nag la ñu jàpp ne rek peine yéen leen infligé woon moom la ñuy continuer daal di koy dëggal bu baax a baax. Ba tax na nag li neex ci mbir mi tey, mun naa ko waxee noonu, ndaxte trois personnes yi nga xamante ne ñoom la ñu jotoon a tëj 3 mois, amende leen 1500 dirham, ñooñu seen peine mat na ba daal dinañ leen di libéré niki tey, ginnaaw bi ñu jokkoowee ki nga xamante ne nag moom mooy seen avocat di maître Patrick Kabou. Daal dinañuy xamal rek ni libération bi am na, bàyyi nañ leen. En attendant nag ñuy xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci topp, ndaxte neuf personnes yi 6 mois dañ leen tëjoon, li des ci 18 personnes yi ñu tëj leen un an de prison ferme. Mu nekk nag lu métti métti loo xamante ni en tout cas képp kuy sénégalais rek naqarlu woon nga li ni mel. Ba tax na ñu ngi topp li nga xamante ne nii moom mooy évolution dossier bi fi lekki ay fan ngir ñu mën a xam rek fan la wànnante di mujjee ki gëtam.